Yaaw Jaal a ngi dëkk bu Siteu. Diomaye ngoog. Diomaye ngoog ndeysaan. Mamor. Le grand dirigeant. Yaa ngoog.
Mais Iba bokkuma gars yi.
Mais yaa ara gise pen. Yaa ara gise pen.
Baye Mandione a ngi jooy ndeysaan. Mandione a ngi jooy. C'est triste. Ousmane lu Baye Mandione di jooy nii ndeysaan. Ousmane, lu Baye Mandione di jooy nii ndeysaan.
Yàlla na Yàlla may ndam sa liggéey ndey sa barke baay. Bismillahi rahmaani rahim. Ni ko xool nga teg ci sutura nga raayoo nga wax sa liggéey ndey sa barke baay. Yàlla na si Yàlla may ndam ci leen fukki yoon. Bismillahi rahmaani rahim. Sa baaram 10 10 20 ngi doy yeneen fin bi 40 50 ñëw après nga xool toog sàngi xar.
Ndeysaan, li daw na yaram. Ñëpp a yéene ndam Baye Mandione tey. Tey amul ku jóg ku yéenewul ndam Baye Mandione. Oh, lii c'est triste ndeysaan. Baye Mandione daa yàgg si làmb ji ndeysaan. Di wane jom, di wane fulla. Di wane jom, di wane fulla, du arrière, du dellu ginnaaw, du yàqu combat, du dugal certificat médical. Ndeysaan, bés bii dafa am importance tey trop. Baye Mandione ñëpp ko ñaanal, amul ku ko ñaanalul tey. Su nekkoon ñaan mooy maye tey, nda Baye Mandione mooy yóbbu ndam li. Baye Mandione, l'enfant chéri de Thiaroye Géej, am ak ñëpp jàmm ndeysaan, am ak ñëpp jàmm. Tey xel mi dem na si papa ji Ablaye Diouf, tey xel mi dem na si noon yi ndeysaan. Oh la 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 la, du courage, du courage mon frère. Ndeysaan, ñoo ngi fii si arène nationale. Il est 20h08. Diggante Bébé Diène ak Baye Mandione, organisé par Jam Production Jamaïcain le Benjamin. Tey mooy cooki fin bi, tey mooy cooki fin waa saison bi, tey mooy cooki fin bi. Wax bi bari na loolu, coow li bari na, cooki fin baa ngoog. Mon frère, noo gisee cooki fin bi tey? Noo gisee cooki fin bi tey ndeysaan? Arbitre baa ngi waaj a sifflé, arbitre baa ngi waaj a sifflé, arbitre baa ngi waaj a sifflé ndeysaan. Cooki fin bi tey la. Baye Mandione moo ñu woon ginnaaw, Bébé Diène moom ngeen jàkkaarloo. Arbitre bi sifflé na, takk na diyodo. Arbitre bi sifflé na, Baye Mandione day dem. Bébé Diène, Baye Mandione day ñëw sa kaw. Daw combat bu nar a gaaw, daw combat bu nar a gaaw, daw combat bu nar a gaaw. Baye Mandione ko fixé rek, Baye Mandione ko fixé rek. Ku day jóg de, ku day jóg de ndeysaan. Tey la dimanche ndeysaan, dimanche 13 août 2023, dimanche 13 août 2023 fii ci arène nationale. Bébé Diène mooy lu xees fecc li, Baye Mandione l'expérience. Bi mooy 31e combat am ndeysaan, 14 victoires, 14 défaites, 1 sans verdict, 1 nul. Tey mooy 31e combat bi, 31 combat. Wala la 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 la. Arbitre baa ngi leen di wax bëre leen, arbitre baa ngi leen di wax bëre leen. Baye Mandione, Bébé Diène. Bébé Diène, Bébé Diène bëggul saax saaxee combat bi. Oh, Baye Mandione saa yu bëree arène nationale fees ba, mais Baye Mandione mi xanaa moom mooy tuuru làmb ji. Baye Mandione xanaa mooy tuuru làmb ji. Mais Baye Mandione mi lu mu àndal? Baye Mandione saa yu bëree làmb ji fees. Baye Mandione saa yu bëree animation am. Baye Mandione saa yu bëree ambiance am. Baye Mandione saa yu bëree amateur yi kontaan. Mais fu mu toll ni dara xewagul. Arbitre bi ragal, damay ragal mu avertir leen après. Ndeysaan, Bébé Diène consigne lay bëree. Arbitre bi sifflé waat na.
Oh la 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 la. Ousmane lay wax si def. Ndeysaan. Ahmed Deme la ngay wax si combat bi?
Waaw, mais sant Yàlla rek.
Waaw.
Waaw, amul benn problème.
Ndeysaan. Yaa ngi koy réconforté.
Yoon. Daa bëri ba daanu. Daa bëri ba daanu Baye Mandione. Grand woo.
Jara ngoog, Jara looy wax si defet Baye Mandione bi?
Waaw.
Aha.
Waaw, mais mi ngi noonu.
Dëgg la.
L'expérience face à la jeunesse.
Waaw.
Baye Mandione li mu waroon def def na ko.
Ndeysaan.
Donc xam nga tey nga toll fii ci làmb.
Waaw.
May sa ay raq chance.
Aha.
Donc Baye Mandione amatul lu dara lu muy prouver ci làmb.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Donc may na Bébé Diène loxo, Bébé Diène tamit gis nañ li mu wane ci làmb ji.
Aha.
Dañ koy féliciter di encourager ki nga xam te ne moo di Baye Mandione.
Dëgg la.
Donc Baye Mandione na defarwaat rek incha allah.
Defarwaat ndeysaan.
Incha allah.
Ñu ngi koy yóbbu. Yoon ñu ngi koy yóbbu sama copain. Yoon di courage.
Am na loo xam ne waru la, da ngaa war a sigi. Da ngaa def lu ne ci làmb, lu ne def la ko ci làmb. Mais fàttali ko démb sigil lu ne def la ko ci làmb. Lu ne def yoon bul def loolu.
Yaa ngi may ñaan xaaral ana Bébé Diène. Mais copain looy wax si ci combat bi tey?
Lamb foo la may ko daanu rus.
Waaw.
Mais xale bi daa indi mbapat. Te li mu indi moo ko jig.
Daa ni mbapat. Aha.
Mooy mbapat la indi, bu ñu noonu xeex xëy na mën na ko jumla, mais Baye Mandione il n'a pas démérité.
Dëgg la. Aha.
Mais nag xale bi fu mu ko da ko sori.
N'a pas de aha.
Xale bi da ko këf tànk bi, bàyyi tànk bi, mu yaakaar day jël tànk, mu bàyyi tànk bi wër ko.
Aha. Waaw.
Xandaal ko ànd ak moom mu jóg mu téewaat ko, ñu yaakaar da koy takk mu bàyyiwaat ko.
Aha.
Non mais xale bi li mu bëree dafa rëy.
Ñu bëree dafa rëy.
Iba.
Aha. Ndeysaan grand la ngay wax ci defet tey bi?
Non, mag ak xale la, xam nga Pikine ak Thiaroye benn la.
Te yow dafa mel ni waa Caaroy nga. Aha. Dëgg la.
Mais làmb noonu la quoi, mag ak xale la vraiment.
Dëgg la.
Baye Mandione góorgóorlu na, mais xam nga rek xale bi moo ko gën a taxaw, moo ko gën a nekk ci làmb ji daal.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan Baye Mandione. Iba Kane TV la. Iba Kane TV la. Fii la lépp di leere. Moo gay angoog. Ah góor gi nuyu naa la.
Fay nañ la.
Góor gi tey lan nga yaa andi Baye Mandione mu jël defet, lan nga si wax?
Am na lu manqué tuuti rek ci contact ci entraînement am.
Waaw.
Ak xol bu mu demee dafa xeeb booy bi.
Aha.
Def ko xeeb.
Daf ko xeeb. Yéen lan ngeen ko digaloon?
Suñ borom jégal. Mu mel ko comme Yékini.
Aha.
Gëm ko def comme doomam.
Ndeysaan.
Na ko def comme Yékini.
Aha.
Jaar na ci ay carrière bu nekk.
Wallaay.
Jant bi tey xanaa nii la demee woon.
Aha.
Nañ ko sant borom sant leen ko yéen.
Ndeysaan jërëjëf. Waa Caaroy ngoog. Ah. Pa père nuyu naa la.
Waaw.
Na nga jàngatee defet Baye Mandione bi tey?
Ah, lamb la rek.
Lamb la.
Lamb la rek. Lamb la rek moom, macha Allah, njoon moom.
Lamb la rek. Aha.
Bëri na bay bëgg de, Yàlla moo ñëw ki mbiram rek, waaw.
Dëgg la.
Lii du dara, lamb rek, gën a góorgóorluwaat rek, waaw.
Looy wax ci defet bi?
Njoon dafa bëre de. Bëre na la lamba mel noonu rek.
Dëgg la.
Waaye do Njoon def na lépp loo xamante ne
Ndeysaan gaa yaa ngi koy tàccu.
gis nga loolu mu def.
Gaa yaa ngi koy tàccu ndeysaan. Oh li rafet na. Gaa yaa ngi koy tàccu. Gaa yaa ngi koy tàccu. Gaa yi nee nañ kenn du ko la bàyyi Baye Mandione. Baye Mandione boobu saa yoo bëree arène nationale fees, loolu Yàlla moo la ko jagleel. Saa yoo bëree arène nationale fees.
Lépp def na ko.
Di nga bëree Zarko arène nationale fees.
Bàyyi lii la Yàlla dogal.
Nga bëree Bébé Saloum fees.
Def nga lépp.
Ndeysaan.
Def nga li nga war a def.
Njoon lii la Yàlla dogal.
Dafa bëree ba daanu sax, dafa bëree ba daanu.
Barka bàyyi laay lii moo gën. Nañ seeti leneen, Yàlla baax na. Billaahi baax na bàyyi ma bul def lii yow it. Nii la mënoon demee, demee na nii. Wallaahi liggéey nga, bëri nga.
Indi nga doole bu baax, kontaan nañ ci loolu. Barka Baye Laay.
Wallahi lazim.
Solo moom waay.
Solo mun mi njoon.
Waaw, li ngay def demal xool waar.
Am na
Njoon, lii la Yàlla dogal.
Ñëpp ak naan kat ab naka dem xool.
Demal xool xoola. Yow takkusaan bu nekk am nga ko fi ba sang bi. Barka Baye Laay, takkusaan bu ne am nga ko. Kontaan nañu. Indi nga doole, indi nga lépp, lii la Yàlla dogal. Barka Baye Laay, kontaan nañu. Waaw, yow Njoon bu defoon.
Lii laa bëree ba daanu barki alxuraanu karim billaahi wallaahi taala wala woo benn ñàkk fayda.
Ndeysaan Malick Niass a ngi ci jàpp ndeysaan.
Njoon, maa ngi jóge ba Yoff, yaa ma fi indi. Barka Baye Laay, kontaan nañu. Billaahi wallaahi taalaahi. Ah waaw, yow lii la Yàlla dogal. Yow doo ñàkk.
Un grand champion.
Barka Baye Laay.
Démérité woo dara.
Un grand champion Baye Mandione.
Waay yow tamit solal muuma. Solal sa yére yi. Xaaral xaaral, fi mu jàll moo baax. Solal Baye Mandione.
Ana yeneen mbuba yi, andi yeneen mbuba yi foofu.
Waaye Njoon, lii la yàlla def.
Ndeysaan Baye Mandione ngi ree daa daaj.
Ah Njoon, yow it yàgg nga kii. Ah xam nga lépp.
Ndeysaan
Ah baax na Baye Mandione, baax na.
Baye Mandione.
Barka Baye Laay, baax na.
Ndeysaan.
Man Yoff laa jóge. Barka Baye Laay, yaa ma fi indi. Billaahi wallaahi baax na. Wër na Seydina Limaamu, baax na.
Sa xol nag lii xanaa war na seet sa xol. Xanaa lii war na seet sa xol.
Billaahi wallaahi taalaahi, kontaan naa.
Da ngaa bëree wane woo ñàkk fayda.
Yoff laa jóge, li ma gis yow nii, barka Baye Laay, kontaan naa. Na continuer.
Maa ngi doog a ñëw làmb tey, géej waay laa jógee, commerçant la. Xoolal, da ngaa gëm Yàlla, gëmal Yàlla, ànd la. Waaw kay.
Baax na. Xam nañ la. Yàlla rek.
Yàlla la.
Jàppee ko Yàlla rek. Bul gis kenn, jàppee ko Yàlla. Ba Yoff laa jóge, yaa ma indi. Barka Baye Laay. Am joon, maa la jox lii.
Njoon jëlal waaye Njoon champion nga sa waay, yow Yàlla sa xol la lay fay barki Serigne Babacar Sy.
Am joon. Joon. Te lii maa la ko jox, nga xool ci man.
Njoon
Déedéet déedéet. Barka Baye Laay.
Njoon jëlal, Njoon jëlal Baye Mandione man la maaram.
Bari ndeysaan lii musuma ko gis.
Barka Baye Laay, maa la ko jox. Ba Yoff laa jóge.
Oh papa papa.
Xoolal ci man. Njoon.
Man maa la ñaan, man
Ba ma la dalee supporté ba léegi, tey laa mos a kontaan.
Sa jabar rek moo la tax di jóg, sa njaboot moo la tax di bëree.
Barka Baye Laay. Indi nga doole, indi nga jom. Lii la Yàlla dogal.
Yàlla dara.
Barka Baye Laay.
Yow nan
Billaahi barka Baye Laay.
Baye Mandione le grand champion. Baye Mandione le grand champion ndeysaan. Il a tout donné. Bu bëree arène nationale fees moom rek moo ko fi am ci mbër yi. Un grand champion. Mais Baye Mandione waxal ak sa fan yi.
Yàlla la.
Baye Mandione waxal ak sa fan yi di wax ak yow. Waxal ak sa fan yi, waxal ak sa fan yi.
nan dem
Ñëpp la gërëm. Baye Mandione waxal ak sa fan yi. Tax leen mu wax ak fan yi.
Njoon nan dem waay Njoon.
Baye Mandione waxal ak sa fan yi.
Gis nga
Baye Mandione waxal ak sa fan yi.
Kii da nga kaa daan bu yàgg, dama ñu ñibbi.
Baye Mandione waxal ak sa fan yi.
Nan dem Njoon, nan dem mu dem
Ndeysaan gaa yaa ngi dem.
Ñu ngi soog a dugg ci stade bi. Baax na, la nga war a def yëpp def nga ko. Lii la Yàlla def. Bul contesté dara. Yàlla rek. Barka Baye Laay, Yàlla rek. Indi nga doole, man ren maa ngi soog a kontaan John. Barka Baye Laay. Billaahi. Dara li nga war a def yëpp def nga ko. Yàlla rek. Yàlla rek. Wallaahi lu ko romb xam nañ la, ñun xam nañ lu ko romb. Yàlla rek. Delloo ko ci Yàlla.